Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan. Mukarraman bi xayri taaati wassadadi. Mu'azzaman inda rabbin laa shariika lahu.
Audu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridin. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax mbokk yi, di jiital ci ziyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Mbàkke Balla Aysa ba naa lim naa liggéeyal maamam ju tedd ji, Yàlla dimbale ko ci barke Seex Xaadim ba mu def ko nim ko bëggee ci barke Sëriñ Tuubaa, te ànd ko taalib yëpp ak jullit yëpp. Noonu leen koy ñaanale itam mboolem këri kilifa diine yi ci Sénégal yëpp, di leen ñaanal jàmm, gudd fan ak wér, bu leen bëgg a liggéeyal Yàlla ci islaam ñu def ko nim ko bëggee te ànd ko jullit yëpp ci barke Seex Xaadim. Gannaaw bu loolu jàllee, ndongo lii di Sëriñ Moustapha mooy ñëwaat tey di leen indil naafila bis bi. Ñu toll ci guddi 20eel gi. Kon bismillah. Sëriñ Suhaybu Mbàkke nee na guddik 20eel ga ku ca julli juróom ñetti rakka, rakka bu ci ne faatixa benn yoon ak inna anzalnaahu benn yoon ak qul huwa allahu ahad ñetti yoon. Ñu baamtu ko: guddik 20eel ga ku ca julli juróom ñetti rakka, bu ci ne faatixa benn yoon, inna anzalnaahu benn yoon, qul huwa allahu ahad ñetti yoon. Neena dees na ko bindal tuyaaba ju tol ni limub mboolem lu nit masa def ci lu baax, te dees na ko jéggal mboolem bàkkaaram yépp yu njëkk ak yu mujj, te dees na ko musal ci lëndëmu bàmmeel, te yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama lay àndal dugg àjjana. Yal nañ ci Yàlla boole ci barke Seex Xaadim. Yal nañ Yàlla may dégg ak topp te nangul ñu suñuy jaam Yàlla ci barkeb Seexul Xaadim. Kon ñu ngi yem ak yéen fi ba suba ak jàmm, insha allahu rabbi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.